Waaw, salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum waa Mbour. Tey ñu ñëwoon fii ci La Bresse, boo paasee tuuti hôpitalu Grand Mbour bi, wàcc mel ni kuy dem ci géej gi ak péex mi, foofu lañ nekk. Lan moo fa xew? Ameth Seck Gawlo moo xewle soirée boo xam ne spécial lendemain Korité, muy soirée boo xam ne tey nee naa la fii tey la ñëpp di daje fii. Tey fii dina mel ni mbaxalu banaana ak Ameth Seck Gawlo ak chéréem. Tey du yomb, ànd ceeg DK TV Mbour, tey day wàcc ba zéro ak Aliou Ngom rek. Topp leen ma ñu dugg ci biir xool soirée bi lan moo fay am. Waa Sénégal, tey nag mu mel ni dañoo ñëwoon tey fii ci La Bresse, fii nga xam ne mu ngi nekk ci tali Grand Mbour bi, juste boo passé grand hôpitalu Grand Mbour, mel ni kuy wàcc, mel ni kuy dem ci géej gi, comme ni ma leen ko waxee sànq ak péex mi. Tey lan lañ fi doon def? Ñu nekkoon fi tey ak soirée boo xam ne soirée bu wàcc ba zéro degré, ànd ceeg doomi Mbour ji, ànd ceeg doomi Baye Malick Seck ji, di suma doom, di suma xarit. Tey mu nekkoon soirée boo xam ne lendemain Korité la. Ameth Seck Gawlo woote, Mbour gépp ñëw, Sénégal gépp ñëw. Ameth, tey loo yëg?
Ci yonent bi damay sant sama ñaari waajur, di ñaanal sama baay bu baax ba nag fa mu nekk, yàlla na ko gënal fi mu jógee.
Amiin.
Di ñaanal sama yaay ji Yirim Mbañiñ Ndeer Fall Caaka, yàlla na ko fi yàlla saxal taxawaayam ba mu fekkee lépp. Di nuyu sama jabar ji jëm jàllo mi ci jaaj ma Samba Ndeena Fall, nga xamante dama sagal yanuma lenn lu ma àttanut. Di la nuyu yow sama papay bopp, nga xamante lu ma xewle yaa cay jiitu di ma jàppale saa su ne. Tey yëguma lu dul contentement, ndaxte nag xewle gis say bokk du bëri koppar, rafet jukko la. Te donte saabu nag du fóot boppam, waaye lépp damay jëlaat cër bi di ko sant waa Mbuur ñi nga xamante ni tey xeebuñu sama dara. Tey Ameth Seck lu mu def rek neex na leen tarkalla, ndax bés bi wane na ko, gis nga nit ñi nu dooleel ma, jàppale ma. Kon du ma def lu dul di leen sant, di leen gërëm, ndax seen teewaay ak seen taxawaay ci jàppale seen doom. Di woow nag képp kuy doomi Mbuur saa su ne rek nu xam ne yëf yi seen yëf la, du samay yëf. Kon sunu góor gi sama nga.
Waaw, di woo doom Ndene Fall, loo wax ci bés bi tey? Bés bi tey noo ko yëgee?
Waa asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa Mbour. Ma sante yàlla, julli ci yonent bi, sant samay ñaari waajur. Damay sant sama góor gu baax gi nga xam ne lépp moom la. Ma koy ñaanal bis bi jikko mu nekk ay programme yu bëri ci kàttanu yàlla ak mbaaxam, te yàlla mën na ko te dina ko def, ndax xolam dafa rafet.
Tey waa Mbour yëpp wuyu si leen, lan nga yëg ak salle bi ni mu feese? Macha Allah, kenn amul foo toog. Man bi ma ñëwee ci biti laa toog, maak sama caméra bu ñaa, sama caméraman bu ñaawul bi di Ngom ji bi, ci biti lañ toog parce que amuñu fu ñu taxaw. Lan nga yëg?
Ah, sant yàlla rek, di gën a dolliwaat sant yàlla, parce que lii lañ doon ñaan, ndax mën ngaa luye baas, luye sees, waaye ay doomu aadama kenn mënu leen a luye. Xëy na sekk naa ak ñoom jàmm, waa Mbour bëgg nañu Ameth Seck Gawlo. Ñuy ñaan tamit fii ñu jàpp ñu bañ koo bàyyi, ndax moom doomu Mbour la.
Jeune talent boo xam ni bëgg na Mbour nekk artiste.
Léegi Pape Diop moomu noonu nga wax, dafa doon ndaw, doon sama ami d'enfance, macha Allah, doon ndaw gu gëm boppam, nekk ci yoon, am lu muy yóotu. Kon dañ ko cay ñaanal, ndaxte nit ku nekk ca la mu nekk nga koy jàppale. Macha Allah, ma gis ci moom gëm-gëm ak nangu, moo tax ma njukkal ko tey ci bés bi.
Tey mu ñëw ànd ak délégation bu rëy, waa Mbour ñëpp wuyu si la, waa Sénégal gépp wuyu si la. Tey yow lan ngay am looy wax pour waa Mbour moom itam en travers?
Nan ko bàyyi xel, ndax xale bu loxoom setee mu mën a bokk ak i mag, te ndaw la, macha Allah, am na xam-xam bi, Yàlla na ko Yàlla lafal cat te may ko yen bu mu àttan ci barke yonent bi. Nan ko bàyyi xel te jàppale ko, ndax doomu Mbuur la nag, doomu Mbuur la te ci famille bu baax la bokk. Ni may sàkkoo, ni may jàppale, noonu laa ko yéenee njàppal moom it, ndaxte nag li nga yéene sa bopp rek yéene ko nit ñi, nekkoon nga raw.
Waaw, loolu dañ ko ci doon ñambaas rek, parce que nee nañ Olof Njaay nee nañ roof yàqul jën. Mu mel ni tamit tey ñaanal rëy, ñaanal ko gudd fan. Mu nekk xale boo xam ne macha Allah li muy def daf ko mën lool. Ànd ceeg tey la Brioche ak waa D4 TV. Tey soirée bi yow noo ko yëgee?
Waaw, macha Allah, macha Allah, réussir na, tegu na si yoon, kontaan nañ trop, dañ koy ñaanal rek yokk.
Ah, kon xanaa beneen yoon rek incha Allahu rabi. Waaw, ngeen amoon mama Dieynaba mu nekk couturière bu mag bi nekk fële ci diwaanu Sant Su di ñaw lu rafet, nga xam ni ku mu ñawalul yor ñaari boutique, alors di def ay affaires yu am solo. Ñoo àndoon ci ak D4 TV fii ci Mbour. Nee naa la lépp Mbour lay xew.